Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Naby Vision.
Mbokk yi, tey damay ñëwaat ñu waxtaan ci sunu réew, parce que dafa am ñaari affaire yoo xam ne man dama ko dund te tey faa ma partagé ko. Loolu moo tax ma gën a gëm ne kilifa diine yi war nañu wax ndax réew mi am apaisement, ndax ñi bañ président Sonko seen degré mbañeel ëpp na. Mais Macky Sall tamit, coono gi mu teg nit ñi ak naqar gi ak fitna gi ba nit ñi yeen ko yeen gi ëpp na. Man dama am xarit bu nekk Bordeaux, di doomu réew mi, bëgg benn xale bu jigéen bu dëkk zone B, ci côté juma zone B ja. Man la fa yebaloon pour ñu waxtaani, ñaari rakam ak yu góor ak benn jigéenam, ma ànd ak sama njaboot, sama jaam bi Moustapha Sakho, ñu dem di ñaane ndaw si. Liñ toog ci salle bi di waxtaan ak man maa yoroon kàddu famille ba, seen famille ñoom. May waxtaan, Yàlla nee na, yonent bi nee na, Yàlla nee na, yonent bi nee na, ba paa bi daanu xaal nii. Dimanche gudd na, suba ci alxamis ji rafet na, ginnaaw suba ci àjjuma ji rafet na, nañ ñëw ginnaaw suba ñu may ñu. Naka ñu toogee ci salle ba ci kanam rek, mama maa xale bu jigéen bi ne: "Sama papa ngay saaga yow." Paa bi nii loolu de mama la. Ma toog tuuti, ma nit sama téléphone sonné, ma jox ko Moustapha mii sama jaam bi, ne ko wuyul. Mu wuyu, njoogu ne ko: "Jox ma, jox ma, jox ma Cheikh Oumar, jox ma Cheikh Oumar." Ma kii mu ne ma: "Non sëriñ bi, ñibbi leen, ñibbi leen, ñii paa bi nangam nangam nangam, wax kàddu yu déplacé." Ma ne ko: "Lan la?" Mu ne ma: "Non, man kii ba pare naa ci moom fii nii nangam làkk ay tubaab." Xale bi jigéen bi, ñu dem laaj ko ne ko lan la, mu ne da doon wax ak man appel vidéo nii, photo Macky Sall bi génn, mu ne bàyyi na sëy bi. Di wax ak ki nga bëgg a takk comme soxna, photo président Macky Sall génn, président réew ma nga bëgg jabar dëkk fa, ndaw si dëkk fa, ndeyam ak baayam dëkk fa, yow mi ko bëgg sa ndey ak sa baay dëkk ci réew ma, nga ne da ngay bàyyi ndax kër ga ngay ñaanee soxna photo président Macky Sall dafa nekk. Loolu kenn musu ko gis, musuma woon xalaat ne nit yegg na fii ci un nit. Waaye tamit nga xool ci kaaw ñi bañ Sonko, ñu ne ñu ngi réanimation, ngay jubilé, réew mi yàqu na. Te nag yonent bi waxoon: al muslimu axu muslim laa yaxziluhu wala yukadibuhu, ndax fa inna ahadukum raa li axihi fa in raa adan fa lamut.
Naby Vision.
Loolu lu doy waar la. Beneen anecdote bi nga xam ne man maa ko dund, dama jël fii péage bi 400 bi pour dem, am benn oto bu ñëw yóbbuwaale ma. Am ñaari takk der yu nekk ci digg tali bi boot seen saak. Bi ma duggee ci oto bi, ñooñu arrêté waa ji pour mu yóbbaale leen rek, waa ji këdd oto mi saaga leen. Mu ne ko: "Sëriñ bi, li nga def ëpp na, ñii ñoom ñoo ñu fi nekkal parce que ñoo yor suñu kaaraange." Mu tegal ma ci ne ma ñii nangam ak nangam ak nangam ak nangam, indi ay raison wam. Léegi civil yi ñu ngi enante ak takk der yi. TikTok bii boo fi xoolee di nga gis ay nit yuy saaga ay sëriñ, ndax lan? Situation réew mi, pour ñoom sëriñ si dañ ñoo abandonné. Te wallaay abandonné wuñ, xëy na ñu ngi wax seen kem kàttan, ndax Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass ne woon na booy wax ak ku dul dégg day mel ni waxoo. Taalibe yi dem bay enante ak sëriñ si. Am benn dof sax bu ma ciy dégg mu ne ànd empêché màggal gi ak gàmmu gi, nga xam kooku xel mi neexul. Nga dem ba militant bi bokk fii ak bi bokk fii dañuy enante. Man xëy naa benn kilifa goo xam ne man maa ko doon jàngale ilmu nujum, maay jàngal doomam sariyaatu, maa koy jàngal lennat ci lasraar. Rakkam bi nga xam ne mooy bras droit, maa ko jàngal musallas bu muashar, maa ko dimbali ci lasraar. Mu xëy ma gis may wax samay position ànd ak Macky Sall, mu woo ma ne ma: "Temps yi lu tax déggoo ma? Parce que damay gis ngay wax, ma xam ne ànd ak Macky Sall, te yow xam naa ne boo bëggoon Macky Sall nangam ak nangam, et cetera et cetera." Ma ne ko man Matar Ka laay sama maam, damay am position ba keroog ma koy fekk.
Sama lo sama fii dafa am deret ji ciy daw, deretu baadoolo dawu ci, deretu nit Yàlla ciy daw. Ma bokk ci tarixa Cheikhu Tidiane, mu am lu mu gëm, Yàlla may ma ci lu mu mayul ñu bari, mooy sirul mëhr, muy canu tarixa bi. Man dama koo am, moo tax duma moroomu kenn fii. Li nga bëgg duma ko def. Boo demee ba kilifa bi nga xam ne yéen ñaar diine moo leen boole, muy jëf recul ci yow wala muy wut distance ci yow, ndax lan? Bokk leen kiiw politique. Mais loolu lu garaaw la, lu garaaw la, lu garaaw la. Léegi lépp lépp daal dafa jaxasoo. Sëy ba fi mu nekk nii, man lañu chargé pour ma wax ak Njóogu, ndax lan? Mu ñu mën a waxtaanaat pour dem ñaan ndaw si. Est-ce que ndaw si tamit loolu du ko metti, ndax saaga nañu way juróom, ndax lan? Photo Macky Sall bu nekk ci këram. Mbokk yi, yal na Yàlla tàppe xol yi.
Naby Vision.
Yal na Yàlla defaral ñu suñuy diggante, ñun les Africains, surtout les Sénégalais. Li xew ci réew mi du jàmm. Encore une fois, yéen kilifa diine yi, Serigne Cheikh nee na: quulu li jairihim aw la li zalimihim, ndax fal jëwru wa zulmu min atqal wasilaati. Gisoo tey nga xam damaa sañse sax dem pour waxtaan ji, ndax lan? Ñu gàntal ma ndax photo Macky Sall. Loolu lu garaaw la. Yàlla na Yàlla yëkkati président Sonko, delloo si ko ci biir askan wi, muy woy di ñu bégal. Macky Sall, Yàlla defar xelam, delloo ko sagoom, muy xalaat. Ñi ànd ak moom it, Yàlla yee leen. Ñi nga xam ne ñoo am ak jafe-jafe yoon, ñu libéré leen. Ñoom Cheikh Bara Ndiaye, ñoom Cheikh Omar Bamba Diop, ñoom ila ma la nihaaya. Donc lii nii tey moom laa gis, te xalaatuma woon ni nit yegg na fii, parce que man mosoon naa gis ci réseaux sociaux benn waaye na fa bàyyi gelam ndax daa bëgg Macky Sall. Waaye kuy dem di waxtaane ji pour takk, ah, nga gis photo Macky Sall ci kër bu ndaw ci dëkk nga bàyyi, loolu mosuma koo gis. Te man maa ko dund, parce que maa yoroon kàddoom, mu di sama taalibe nag, nekk Bordeaux. Mu astaghfirullah, maanaam sama taalibe di sama mbokku taalibe nekk Bordeaux. Ndax lan? Seen kër photo Macky Sall mi ngi fa, kon duma la takk, boole ko ak saaga way juróom bu góor. Loolu lu garaaw la, mbokk yi. Donc ngeen ñaanal ñu Yàlla réew mi, Yàlla na fi Yàlla sotti ndox mu sedd guyu ci barke kullama awqadu naaran lil harb atfaaha Allahu. Macky Sall, Yàlla dimbale ko, yee ko xelam, ndax Serigne Moustapha moo ñu waxoon ne mbaam xuux bu ko takkal caq ndax ñaaw ga, ñaaw ga du ci bonam, ci bindam la. Waaye bu dee ci nit, du ci bindam, ci bonam la. Macky Sall, Yàlla buñ la takkal caq ndax sa mbon.
Naby Vision.
Ndax yow ku baax nga woon, dégg naa meloo woon nii, waaye nguur nag jàngoro la, bu la xasee dugg rek catastrophe la. Asalaamualeykum wa rahmatullah.